Real de Banjul is a club boo xam ne ñu ngi ko form in 1966 67 by suma yenn koto ñoo xam ne suma ay papa lañ, suma ay oncle lañ, parce que from an early age dañ ma daan téye di ma yóbbu match. Fortunately for me, suma demaan stadium Box Bar Banjul pour seetaani football, maa ngi nekk xale bu ndaw, I was about 4 years, 5 years old, pour seetaani match yi Real, damaa dem toog si perimeter fence bi laa daan toog dendoo ak Papi Biiri, mooy téye suma loxo ne ma kaay nga toog. So football dafa yàgga nekk si suma deret ba Yàlla def ma nekk président bi tey. Bu ma jeexalee school in 1985, door liggéey, si laa door di contribute nanka nanka si club bi, ba finally after few years gars yi decide pour def ma the president of the club, because gisoon nañ ne man suma vision bi ma indi si team bi was loo xam ne dina mun a yóbbu team bi to another level. Suma papa yi amee woon team bi nag, dëgga dëgga amoon nañ confidence si ñun ñi ñëwoon pour mun a duga si team bi pour mun koo yóbbu mu dem kanam. So moo tax nag di nga gis ne ñun dañ ñëw rek door marketing immediately. Real de Banjul embark on marketing of our players, contacting clubs abroad. Yàlla dimbale ñu, ñu door di market players. Ñu dooree ak ñoom Ibu Sila, ñoom Idrissa Sonko, yóbbu Dut Jaw, yóbbu Pa Dembo Touré, yóbbu Moussa Bajaha, yóbbu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dëgga dëgga I cannot remember all the names off head. So club bi ñun dañ decide doon ne nii la moo doxee, parce que gis nañ ne dëkk bi pour nga am funding for football, it was almost zero. Amoon nañ few nit yoo xam ne sympathizers lañ of the club, loolu mënut a yóbbu team bi. Amoon nañ ñoo xam ne bëggoon nañ pour dugal xaalis si team bi, but they didn't believe in football and they ran away from the team. Mu des fa ñun three, which I am the president, and then my vice president Pa Yusufa Samba and Bakary Jammeh. Pa Yusufa Samba, among the three of us, is the only one who played for the club. Man, I followed the club at a young age. Bi ma jeexalee St. Augustine's, si laa gën a active in Real de Banjul. Time boobu Bambo Fati moo nekkoon di team manager, moo daan ñëw si man ne ma amuñ daala. Time boobu maa ngi jos door liggéey, ma jënd benn daala ma jox ko. Next week mu ñëwaat, ma jëndaat benn wala ñaar. Time boobu dañ daan jënd boots dingare $150 in those days. Léegi boots soo amutee three five, 4,000, 5,000 doo ko am. So noonu lañ dooree di dugal xaalis si team bi, di dugal, di dugal, ba Yàlla def suñ first player bu njëkkaa transfer mooy Ibu Sila. I spoke with my associates, ma ne leen léegi li ñoo def pour door, let's get a bus. Ñu dem TK Motors, ñu ngi am fit, am yaakaar, xam li ñoo def, ne daal lii fu njaar ñu mekk ko. Ñu dem jënda bus bu ees pour 0 kilomètre, brand new bus lañ jënda foofu. Ñu deposit xaalis bi ñu jotoon a make si the first transfer of the player, ñu deposit ko foofu, ñu jox ñu bus bi, because I had a very good relationship with TK Motors. Bi ñu joxee bus bi, noonu lañ nekkee di ko fay, di ko fay, di ko fay, ba amoon an amount bu des. Ma demaat foofu, may leen dëgga dëgga, we are still struggling to pay, but dinañ ko fay, but we can do something. We can put the name of your company on our bus and advertise for you in the league, and then you waive the balance of money that we owe. Ñu ne fine, we are very interested, because gis nañ ne you are very serious with what you are doing about your projects, and the future looks bright with the club. So that's how we started. Players yi door di génna one after the other, one after the other, and then we started becoming very unpopular in the league, because ñun ñëpp dañ believe on ne ñun dañ dee dem di nangu seen players. Fekk it was not about nangu players. Players yi seen boppa biñ gisee ne fii mooy bunta bi, ñoom yëpp foofu lañ bëggoon a jaar. So loolu nag moo jur yëpp li nga xam ne moom moo xew tey. Métti woon na trop si beginning bi, Duñ daan am pass. Team bi du daan train si benn field. Half bi dañoo train Kombo, half bi dañoo train beach Banjul. Su match amee ñu dem. Am na matches yoo xam ne dañoo dem with 11, 12, maximum 13 players lañ daan am. It was very tough. Waaye ñun yëpp, we believed in the project, and my colleagues, I keep telling them all the time, up to today, I keep telling them, let's just believe in what we're doing. We want to be one of the top clubs in Africa. FIFA rank nañ ñu number 12 in the whole of Africa in terms of export of players. So gis nañ ñu def loolu because gis nañ ne ñun the amount of players yu génn bari na. Bu yàggut ni Canal Horizon came to Gambia, did an interview with Momodou Bah, because I was not here, I was on national duties in Morocco against Congo. So ma boole nag Modou Ba. Bi gars yi ñëwee fii, liñ doon laajte mooy, what is the success? Lan mooy success yi Real de Banjul? Lan moo tax Real de Banjul egga fii? Lan moo tax Real de Banjul in the national team ñoo fa ëpp players? But the answers are very clear. Ñun, we don't have any lobbying to do. We only believe in the hard work. Moo tax team bi egga fu mu egga nii. We are grateful to people like ñoom Habibi Fall, ñoom Lemsi. We have a lot of people ñoo xam ne they are die-hard supporters of the club, and they all know all our activities ñu dee am. Ñoom dañ ko dee xam. Players yuy dem dañ ko dee xam. Liggéey bi ñoo def yëpp dañ ko dee xam. Ku mel liggéey Habibi, xëy na lim tukki mu yàgg ak yooyu, waaye du dee géej suma office. He is always around, checking on us, making sure ne luy xew yëpp mu ngi koo xam, and that's what we believe in. We share information. Soo seetloo ñun suñ social media, we are among the first clubs yu door di dugg on social media di wone li ñoo def yëpp. Léegi everybody is doing it, which is good. Competition is very healthy, but respect moom mooy tënk yëpp. Mun nañoo am great competition, but we just need to respect each other. So anyway, that's just a brief history about the club. Club bi win a lot of titles. Fine, Wallidan is the most decorated club, but in terms of success, foog naa ne daal ñun ñoo leen dóor. So Habibi dina kontaan tuuti. Jërëjëf.
Thank you. Boobu, Uncle Willie, really, I think you've said a lot about the club, and obviously, yow, then Real de Banjul is in your DNA. For someone to start following a club at the age of 4 or 5, up to date, it's like or more than half of your life you've been following Real. When I first met you at Serekunda West, whilst Real de Banjul was playing against Sports, and obviously since then, I've always known that you are associated with Real de Banjul. That is of no surprise to anyone with the vision of the club. So literally, Ebou Sillah is the first person that the club has ever sold. Aside with that generation of players, in what is the total number right now, or probably around how many people have you sold or exported to foreign clubs as a team?
Thank you very much, bro. Why, I'll be very honest with you, I've lost count. I've lost count. Ebou Sillah bi nga just tudda nii, 2 nights ago, I had dinner with him in Brussels. You know, we had a good chat, and it's good ne nga tudda ko tam. Moom, biñ ko jël, it was very tough pour bring ko on board, but finally bi mu ñëwee, yàggu fi sax. Ñun, we already had plans for him. To be quite honest, I cannot give you the amount, the total number of players. Waaye xam naa ne car masha Allah moom bari na, bari na moom. Dëgga dëgga, bari na torop.
No, it's of no surprise because su club president waree dem ba xamut ñaata nit la jaay, then definitely, and to be ranked 12 in Africa for exporting players, then that is definitely success and it's a project. But what is the secret for Real de Banjul to be this successful?
It's so many clubs that have started in Gambia. In the past, we've seen the likes of Masose. We've seen the likes of Saraba FC, Linguère, and all those clubs. Most of them have gone. They are all history. But Real and Walidan are two clubs together with Hawks boo xam ne benn tey ñu ngee dem. So compare the old clubs. What is the secret?
Bro, man ku ma xam xam ne bi maa dem school, maa nekkoon right hand yi Father Goff in St. Augustine's. Te Father Goff, lu mu def fii si football ak sports in general, kenn mënu koo fàtte. So I was very close to him. I was doing good in school and I was doing good in sports. I didn't play that much, but I was very close to him. Baye Male Wada bi nga xam ne player la woon at the club, coach la at the club, suma kilifa la, teach na ma in school. He taught me in Form 5 commerce ak, astafurlah, Form 4, Form 5. He was my commerce teacher. Ak at the same time, I was very, very close to him. I was close to Biri Biri. Biri Biri moom, every day daf daan ñëw suñ kër box ba. So dama yaaga mingul si biir players yi, dama yaaga gis football, di study at a very young age, di xool lan lañ soxla si dëkk bi fii pour ñu mun a dem kanam, mooy li ñoo enjoy right now. Soo seetloo yeneen teams yi, ku mel ni ki Hawks, for example, Uncle Ousseynou, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, yóbbu ko àjjana. Paa bu baax la woon, paa boo xam ne amul morom. Uncle Obi, dama daan dem këram Cape Point, ma toog si suuf si booram, ñuy waxtaan lu bari, dina ko ko laaj. Uncle Obi moom moo suma papa ñoo daan liggéey Gambia Fisheries in Banjul, gannaaw marché. Suma papa moo nekkoon boosam, so daf ma jàppee woon comme doomam. Lu ma ko laaj daf ma ko daan wax. Time boobu, dëgga dëgga dëgga, we struggle. Paa bi, dama daan dem office am ne ko, "Dad, ñu ngi struggle." Boobu maa ngi just jeexal school. Paa bi dina ekkati xaalis mu jox ma, ne ma, "Demal. Dad, dañoo play African Champions League." Dina ekkati xaalis mu jox ma. Dina gis team bi at the bottom of the table di struggle, dina ma oo, son la ma daan ooyee, son, ne ma, "Lu xew?" Ma ne ko, "Ah, so and so and so moo xew." Mu ne ma, "Demal nga tëdd nelaw, Real du wàcca, Real is a big team." So lu bari dama ko jànga si suma koto yi. Suma uncle Charbel, he was a basketball player of Real de Banjul basketball team. He was a key sponsor of the team. Keba Dias, the same thing. Uncle Mamset, who was the first team manager of the team. Ñoom Cheikh Tidiane Niang and keneen ak keneen, Uncle Gassa, koto yëpp man dama nekkoon seen ron at a very young age. Waaye man lu ma def mooy dama jàngal lu bari, dama xalaat lu bari. Father Goff, li ma jàngal yëpp, dama ne lii, I have to put it in use. Father Goff, bés bu mu génnee àdduna te defuma lii in use, fi mu tëdda du kontaan. Father Goff su ñëwaan Gambia, man la dee call, ma dem jëli ko, ñu ànd dem seetaani Real de Banjul. It's sad ne Young Africans struggle, they were no more in the league ba Yàlla def gars yi ekkati waat Young Africans. But daf ma ne ma, comme que yaa ngi Real de Banjul, amee Real de Banjul, mu ngi read all the successes about the club, I want to watch. He's been couple of times Pagi KG5 ñëw seetaan si Real Stadium, ñëw seetaan si Real. So loolu daf ma jox a lot of motivation pour ma ngeen a push, ma ngeen a work hard, because Father Goff ba bi moo dee, he was working very hard. Bi moo génne dëkk bi fii, du ma fàtte loolu mukk. Biñ ko génnee Gambia, Father Goff lu mu bëggoon mooy Gambian national team in those days, Gambia 11, pour ñu dem to the African Cup. Dafa bëggoon pour Gambia 11 pour ñu win the zone 2. Loolu yëpp bëggoon na ko. Moo tax Father Goff, he took like the best players in the country, isi leen St. Augustine's, joxoon leen scholarship, di leen train si St. Augustine's field bi. And most of them, soo leen seetloo time boobu, they were all in the national team. Ku mel ni Aziz Kor, ku mel ni Cheikh Ndour, ku mel ni Seydou Sarr, ku mel ni Ibou Faye. These were all brilliant players, top players. So he motivated me a lot ba nga xam ne si li ma nekk nii tey yëpp, Moom laa si dee xalaat, te moom tam contribute na a lot si man. So loolu mooy affaire bi.